Moom nag mbiram bis penc la. Yonent bi daana wax ne ku bëgg a gis bis penc rek ak na muy demee ëllëg, fi àdduna bi tukkee, fi ñaari kuréel yi jëlee seen losement ci aljana, ñiy dem safara, jàngal suratul Waaqia. Boo koy jàng rek dafa mel ni yaa ngi jàkkaarloog bis penc, ñi portaleel la ko. Moo ci gaaw. Saar wi nag, suratul Waaqia, boroom xam-xam yi nee nañ ku bëri loo koy jàng, Yàlla dana ubbi sa bunti wërsëg. Ibnu Mas'ud ba mu demee bay génn àdduna, Omar dafa ñëw fekk ko muy bëgg a génn àdduna, mu ne ko: "Waxal loo bëgg, ma defal la ko." Mu ne ko: "Kuy dee looy bëggati? Man bëgguma dara, li ma bëgg mënoo ma koo defal, njéggalu Yàlla laa bëgg." Mu ne ko: "Waxal ndax bëggoo dara, ma utal la ko, soo génnee àdduna sa doom yi donn ko." Mu ne: "Sama doom yi ragaluma ci ñoom ak ñàkk, jàngal naa leen su jàngee. Moo tax te xam naa dañ ko takkoo, te fekk ñu ngi koy takkoo du ñàkk dara." Tax kon suratul Waaqia baax na ci wërsëg lool, waaye yow bu ko jàng nag ngir wërsëg de, jàng ko rek ngir jaamoo ko Yàlla. Bu la ca wërsëg dabee nag, nga sant Yàlla. Soo ko jàngee nag ne: "Man de dégg naa ñu ne suratul Waaqia saaru wërsëg la, man de guddi gu jot ma jàng 114 taxamoo dara." Ah, saar waa nga fam ne woon, yow yaa newut fi nga ne rek. Te su boobaa saar wi moom du la fekk si. Léegi-léeg ndongo taalibe yi da nga gis ñu bind junney Waaqia di ko jaay, di sangu rek, te terewul ña nga ñàkk bay bëgg a dee. Kon nag loolu ñoom gaa yi moom gaaw nañ ci bind la ay Waaqia moom, pour ne sangoo lii, boo ko sangoo ubbeeku, te ka koy sangu moo gën a ñàkk bay jaay ay Waaqia. Kon loolu jar naa laaj. Kon saar waa nga fi mu newoon, waaye ñun ñoo newut fa ñu war a ne rek.